أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله حمدا يدفع الغضب، ثم الصلاة على من حبه وجب، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bokki jullit yi, bokki lislaam, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Serigne Cheikh Sène Raaya Daara Bayax dellu siwaat na ak yéen ci émission bi ñu leen baaxoo defal saa su ne, bëgg jullit ñépp jariñu ci. Na ma leen ko baaxoo di waxe, Yàlla suñu Borom subhaanahu wa taala moo am ñu mu nattoo wax, nu bokk ca ñam nattoo wax, waaye ab xam-xam taxul nu teew fi di wax, waaye xañ na Yàlla moo nu ko nattoo rek ak jot ndigal ci di wax. Ngir Sëñ Tuubaa nee na: fa kullu man bi xad baxila fa innahu xablal mamaati yubtala. Ku nay ci li nga xam, bala ngaa faatu, sama Borom Yàlla mën na laa nattu. Nattu bi Yàlla nag, man yii ma ci xam te di leen ko bëgg a limal, ku mu dalan ci ñun, ñu ne musiba mu mag la. Ku nay ci li nga xam, bala ngaa faatu Yàlla nattu la. Xam nga loo yaakaar mu tas neexut, ci ay nattu la. Koo weranteel mu yey la neexul, ci ay nattu la. Mbooloo moo dem am fa gàcce neexul, ci ay nattu la. Ah, koo tooñit Yàlla dogal mu duma la, gàcce la, neexul, ci ay nattu la. Te it maanaam lii nag nun dañoo bëggul mu dal nu, moo tax nag nu den laaye biir li nga xam ne noo ko bëgg andi tey ci yéen, ñëw ak yéen ci wàllu julli, fonk julli. Ndax Sayxul Xadim sunu yaakaar ja, xam nga ne ba muy julli ca géej ga, fonk jullee tax mu def la mu def. Waaye xam nga ne amoon na ngànt ci ne julli, képp koo xam ne def la fekk foo xam ne amuloo benn possibilité, maanaam lu dul da nga nekk ci waruwaay, sariya may na la nga jullee ca kaw waruwaay wi, moo xam gaal la, moo xam luy daw ci jéeri ji la, oto wala avion, yooyu yëpp. Waaye gannaaw loola, moom xeeb na loola, jàpp ne loola daal moom fa mu teg Yàlla ak ni ko Yàlla defal, moom ndigali suñu Borom Yàlla yii moom du ci jéem am ngànt benn yoon. Moo waralan mu jël der ba sànni ko ca mbeex ma, fas yéene joxe waxtu suñu Borom bi Yàlla subhaanahu wa taala. Ba mu wàcce kaw der ba wax ne: wasiqtu bi rabbil arsi sil juudi wal afwi maa al Mustafa wallahu li muxlidun safi. Dëgërloo naa Borom bi subhaanahu wa taala ak yonente bi alayhi salaatu wasalaam mi nga xam ne mooy sama bunt ci suñu Borom Yàlla, nun jaam ñépp. Sëñ Tuubaa moomee def loole nag, julli moo ko ko jaral. Kon xam nga ne Alxuraan dellu ñi waxal ne: inna salaata kaanat alal muminina kitaaban mawquuta. Julli Yàlla moo nu ko wàcceel, waaye ba mu ko wàcceelet daf noo bàyyiwaat ak suñu bopp. Bu neexee ni Yàlla mu ne chaque 30 minutes yu ne da ngeen a war a julli, waaye Yàlla suñu Borom defalu nu loola, daf noo bàyyeeg suñu bopp. Bàyyeegu nu bàyyeeg suñu bopp nag mooy maanaam fàttu nu, sàkkal ko ay waxtu yoo xam ne dafa am différence. Mooy boo xëyee fajar, fekk nelaw ngaa nelaw ba doyal say nelaw, mu ne la nag léegi jógal nag nga julli jox ma, nga julli. Bu ca kanamee nga ndékki, mu ne la léegi demal wuti loo andil njaboot gi, nga dem wuti loo wuti andil njaboot gi. Boo demee ba waxtu bëccëg, mu ne la li nga ndékki woon rees na, kon tee ngaa añ, nga daldi dem ca kër ga taatan añ bi mbaa fu mu la fekk nga añ. Boo añee ba sa biir fees, mu ne la kon teeg maa julli, comme léegi amaan nga kartan, nga daldi julli jox ko. Mu ne la nag nga dem ci kër yi nga dallu, ndax naaj wi dafa tàng, loolu ñu wax geste, nga dem dallu. Bu tàkkusaanee mu ne la li nga lekkoon xaw na rees, moo ndax doo fi doxale dara balaa reer a jot, nga def loolu ñu wax njogonal. Boo ko defee mu ne la comme biir bi fees na, kon tee nga maa julli laat, nga julli jox ko. Yàggul dara timis jot, mu ne la comme li nga lekkan reesagut, moo tee nga maa julli timis, nga julli timis. Mu ne la léegi mën nga noppalu, boo reeree ba noppi biir bi dëgëral, nga mën may julli laat.
Nga julli, mu ne la léegi nag yaa moom sa bopp fii ba suba nag, boo naafila sa coobare la, boo naafilewut sa coobare la, waaye duma la ci bindal bàkkaar sag naa ñàkk a naafila. Loolu mandu rek suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala la. Kon Yàlla moomee nga xam ne nag moonu may wér gi, jox num xel, war nañ koy bàyyi xel bu baax. Sëñ Tuubaa dane képp koo xamante ne bi yaa ngi nekk doomu aadama yor am xel, war nga xam ne li nga xam ne mooy di lii di noyyi, bu la ko tubaab doon jaay, di nga dund atum 2017 bañ àgg ci le 5 décembre, ñu ne la bàcc say facture, ne la kii durant l'année 2017 moom nga noyyi. Léegi nag facture noyyi bii boo ko fayut, le 1er janvier 2018 dañ lay coupé ruux. Sëñ Tuubaa ne nag kala wala xam ne noyyi moo seer, tubaab di la ko jaay, fii rek lay mujjee ak nun. Ndax xoolal ñetti fac yi nga xam ne tubaab a ko am: facture ndox, facture courant, facture téléphone, moo nu fàkk ba duñ tala desal dara, duñu ci wan jàmm. Kon nag moom bu yoroon noyyi kenn waxatul. Kon sëriñ si lay keesi daayira yii ñuy jot muy siyaare annuel, wallaay duñ ci jot. Ndax kon di nga gis sama classe ñu bare bare bare, bu ñu demee ba at muy bëgg a jeex, ñu ne kii kat daa am facture boo xam ne nooy fay bu mu war a fay ci ay noyyi. Léegi moom at mi mu doon noyyi yëpp doonu woon fay. Léegi kat moo tee ñu koy jox kees gi, dimbalee ko mu jox ko tubaab bi, ñu mën koo bàyyi muy dund, bu dul loolu day coupé. Kon Sëñ Tuubaa ne na Yàlla suñu borom yoral ko boppam, jox ko ab commerçant muy jàng, mu joxe waate ay ruu. Ndax bu ko joxoon commerçant mu jàngal Abdou Khoudous mii ba mu mokkal commerce, mu ber ko palaasu Abdou Khoudous, bu fa séenee kiyaanu daawam ne ko karaj, ne bu amatul mu doy, ndax kii sama Yàlla nekk. Yàlla nag yor ko, yoral ko boppam. Bu waxtu wi jotee ngay def lu jubut, du tax Yàlla suñu borom coupé la ruu. Bu waxtu wi jotee ngay pexeel nit pexe mu bon, du tax suñu borom Yàlla coupé la ruu. Waaye doomu aadama moom mënta muñ loolu. Bu doon doomu aadama lim la ëppalee dala koy won léegi. Kon suñu borom Yàlla mi nu mën a muñal loole, bu waxtu wi jotee julli wu nu ne suñu yittee bopp du tax mu coupé la ruu. Buñ xelloo xam ne kon danoo war a xellu te teel a tuub, loola jublu. Kon nag bu ko defee, li nga xam ne mooy yonente bi alayhi salaatu wasalaam andil na ko ci hadis, lenn ci lañ leen bëgg a baaxe. Mu ne kon inna man aafasa, naka ki nga xam ne dafa wattoonteeg ala salawaatil maktubati, julli yi nga xam ne dañ ko farataal, barakallahu akramahu llahu taala bi xamsi karamatin, suñu borom Yàlla subhanahu wa taala gàddul na ko juróomi teraanga yoo xam ne dina ko ko jox, te bu ko koy jox daf koy félicité, favoriser ko, yëkkati ko, présenté ko mbooloo mépp ca bis penc ba ñépp seen ko. Mu ne sama jaama ngi boo xam ne tabaarakallahu am naa mbégte ci moom. Mu ne ba ca jëkk, yarfaw anhu diixal aysa, Yàlla su borom moo lay fegal dañ-dañi dépense ba fu ne nga dugg fa bay bëgg a dee, door a am aw 70 woo joxe ca kër ga njëgu kafe yooyu. Boo sàmmonteeg waxtu julli, sa borom Yàlla subhaanahu wa taala daf la koy fegal yooyu, loola du la dal. Mel ne haysu laa yaxtasibu, fa mu lay jógee doo ko foog te bala ngay sonn jot ca. Kon nañ leen di nekk ci li nga xam ne mooy li nu Yàlla sant te bàyyee suñu bopp, Yàlla dina lijjanti mbir yi. Ndax kat buñ la ne wa ma min dabbatin fil ardi ila ala llahi risquha, lépp lu yukke ci kaw suuf, man Yàlla suñu borom subhanahu wa taala maa koy wërsëgal. Gaa yi ne loolu wóorut, nañ jàngi métier. Léegi boo demee ci Égypte, am na benn picc bu ñu wax pluvia. Picc boobu mu ngi dunde ci taq-taq yi ci gémmiñu jësit. Biñ defee seetlu nag, gisuñu menn picc moo xam ne jësit a ko masa rey, wala menn picc moo xam ne xiif te mënta jot ca dundam ba moo tax mu dee. Loolu mësut am benn yoon. Kon ñoo xam ne suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala, bu nu ko bàyyee suñ bopp, dina nuy dundal. Waaye jëmm ji nga xam ne moo farlu ci loolu it, Yàlla sama borom dina ko fegal beneen ba ko ñaareel, moo di mbugalum bàmmeel. Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala dina ko koy fegal wa azabil xabri. Wa yu'tihi, dina ko joxe kitaabahu, téere jëfam, bi yaminihi, ci loxo ndeyjooram. Xam nga ne Alquran jàngal nanu ne fa amma man nuutiya kitaabahu bi yaminihi fa sawfa yuhaasabu hisaaban yasira yawmal xiyaamatil akbar. Koo gis ñu joxe ko téere jëfam Ci loxo ndeyjooram namm nañ ca moom ab regleem yéppam daal di yomb, du fa am jafe-jafe benn yoon. Kon kooka dañ koy jox téere jëfam ci loxo ndeyjooram. Waaye nag wa yamuru ala siraati kal barxi, buy jéggi siraat day mel ni ak melax. Melax moo xam nga dafa gaaw lool, kookoon du am foofa jafe-jafe. Léegi nag kal barxil xaatif yadxulul jannat bi xayri hisaab, dina dugg aljana te kenn du ko audité. Audité mooy ni ñuy def gaa yu àdduna yi. Yow kat dénkoon nañ la lii, def nga lii, yaa moom barab sàngam, nangam ak nangam. Yàlla moom bu la koy wax, daf lay wax ne yow kat, yow jëmm joo xam ne la ma la ligaloon defe nga ko na ma ko bëggee. Léegi barab yu rafet yii ngay séen ci àjjana yi, yow yaa ko moom. Seetal kër goo ci jëkke dëkk ak foofu noo fi dëkke yaa xam. Kon loolu lañ njëkki. Waaye fii ci daaru duniyaa nag, yow bu ñu nee yaa moom, yaa moom nangam, bu ñu la woon ne la yaa moom nangam, la ngay séentu mooy wax dëgg naruñu ci yow jàmm. Ndax auditub àdduna daa bokkul ak auditub àllaaxira. Suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala dafa maandu. Kon kooku bokk na ci yi nga xam ne dañ ko ko fegal muy dugg àjjana te du am benn réglage. Léegi nag, wa man tahawana biha aqabahu laahu bi xamsi asrata. Léegi koo xam ne nag Yàlla dafa dogal nag dafa doyadal julli nag, Yàlla suñu boroom dina ko mbugal ci 15 mbugal, bi xamsi asrata uqubatan, 15 mbugal lañ ko dencal. Kooku mu ne xamsun fi dunya wa salaasatan indal mawti, juróom yi ci àdduna la, waaye ñett yi buy faatu la cay jot. Mu ne ki nga xamante ne bi maanaam Yàlla dogal na bu dajee yii dajee ci moom, ñett yi ci buy faatu, juróom yi ci àdduna, yeneen ñett yi dañ ko koy mbugal ci biir bàmmeel, yeneen ñett yi buy génn bàmmeel ba. Mu ne amal lati fi dunya, yi nga xam ne nag moom lañ koy mbugal fii ci àdduna, yanzi'ul barakata min umrihi. Li ñu jëkk a def moom dañ koy xañ barke, jëmm ja du am barke, jëmm ja du xeemeemu, ku ko gis doo ko teg fenn, koo xam nga ne amul barke. Boobu la Yàlla su borom di jëkk a def ci moom, lu mu am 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 jëmm, kenn du ko gis ba xeemem ko ba foogee ko barke, ku mu yónni sax doo dem. Wa saaniyatu, ñaareel ba, yamhi siimaahu saalihiin min wajhi, sa borom Yàlla mooy dindi màndargam waaju baax, Yàlla koy rocc ci xar kanam, kenn du ko gis ba xeemeem ko teg ko ku baax. Da ngay foog ne kii ab kàccoor la te kenn xàmmeewu leen, ndax comme ñàkk naa jox julli gëdd, moom mu teew doon mukk ku baax. Wa saalisatu, ñetteel ba nag, kullu amalin yaxmaluhu laa yajuruhu llaahu alayhi, bépp jëf boo xam ne def na ko, Yàlla dafa dencalu ko ca genn pay. Ki nga xam ne dafa doyal loolu julli, lu mën a def, xam nga def lu baax ak doon ku baax bokkut. Def lu baax mooy ki nga xam ne da di ab yéefar, gëmul Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, yor ab isinam, ay employé am dafa liggéey, at mu jot mu jël ci kenn yóbbu ko Màkka, kooko def na lu baax, waaye doonut ku baax. Loolee mu def nag, ndegam moom du ab jullit, moo ëpp sax sens kii, ndax am na benn addis dafa la wax ne ki nga xam ne du ab jullit, lu baax lu mu def dañ ko koy dolleelee wërsëgam. Loolu moo waral yahud yi ak nasaraan yi am wërsëgu àdduna ba du jeex. Xam nga bu doon liggéeyam ndey dong la, jullit yi ñoom ñoo ko am, ndax ñoom ñoo nekk ci li Yàlla bëgg, ñoo xam ngërëm, ñoo am ngërëm, ñoo am xam lan mooy liggéeyam ndey. Kon nañu bàyyi nit bu baree wërsëg ñu ne daa am liggéeyam ndey. Monsieur gërëm na madame, waaye du dikki fenn dara madame, ndax madame xamul Yàlla, amul Yàlla, du jullit. Kon bu doon de ngërëmu ndey mooy waral maanaam li nga xam ne mooy wërsëg yi, wallaay Sëñ Tuubaa day weesu multimilliardaire ci àdduna. Kon moom da koy weesu, ndax ndeyam moo gën a liggéey ñëpp. Kon barke ak wërsëg yooyu dañoo bokkut. Kon nag ki nga xam ne Yàlla dafa dogal maanaam mu doon ko xam ne dafa doyadal julli, nuru ku baax la ñu génne ci xar kanamam ba noppi nag, bépp jëf bu jëf bu mën a jëf, lum nuru nuru lu baax, moom duñ ko ca fay dara. Yàlla da ko ne gàddu lu ma dal dara, ndax say jëf moom habaan mansuuran, pëli la bu ñu jëri mu naaw rek. Kooku laa yahjuruhu laahu alayhi. Mu ne wa raabiatu, ñeenteel ba nag, laa yarfahu lahu du'aan ila samaay. Boo tàllalee Yàlla ay loxo di ñaan, Yàlla ne la bul jëmale fii de, malaaka yi di la muulu, di la muslu. Kooku kon ki nga xam ne sa borom Yàlla dafa dogal moom Du xool jëmale ci moom ci àdduna gi mu nekk, bu ñaanee kenn du ko wuyu, maanaam Yàlla jéppi ne ko, malaaka yi jéppi ko, kooku day bu faatoo kenn du am ci moom yaakaar. Ndax Sëñ Tuubaa nee na: li anna man jaahu mawtun mufajiatun fa laysa yurjaa lahu fawzun xadan ajal. Ki nekk ci lu dul noona, nekk ci lu dul noona ba dee bett ko mu faatu, Sëñ Tuubaa ne kenn du am ci moom yaakaar ne na texe. Kon ku mel noonu bokk na ci ñi nga xam ne dañoo alku, dañoo dem jahanama ci ni ko Yonent bi waxe, ba noppi nekk fii di dox. Léegi nag kon lii liñ ci mën a dégge mooy ñi nga xam ne maanaam Yàlla dafa dogal ñu di ay jullit, julli waruñu ci doxe ci seen bànneexi bakkan. Léegi nag dinaa détaillé foofu. Dama bëgg ñu xam ne sariya dafa am, xaqiiqa am. Nun ay taalibe Sëriñ Bàmba lañu. Bëgguma kenn ku jubadi di jël wax yii di ko indee neneen. Bu ñuy wax moom Cheikh Ibra, tabaarakallahu, ak ñi koy tuddoo te yaakaar ko taxul ñuy wax, ndax ñi nga xam ne ñoom ñooy xaq, ñooñ aqiiqa, ñoo seefu sariya. Même ña la malaaka yi ci mbaggu doomu aadama bi, raqibun ak xatidun, Yàlla dogal na malaaka muy bind tuyaaba moo seefu malaaka muy bind bàkkaar. Yàlla suñu borom dafa màndu. Kon ñii bu ñuy wax ñi nga xam ne dañ di ay Baay Mbàkke mbaa ñu bokk ci feneen te di ay jullit, ñooñu laa wax ci ne, ndax man Yàlla dogal ma wax dëgg moom Cheikh Ibra rek laa gëm, mënu may naan wala may lekk te tudduma ko. Kon ñooña taxul ñuy wax. Kon Baay Faal ñooy ahlul xaqiiqati, xaqiiqa moo seefu sariya. Kon ñun ñi nga xam ne dañ di ay Baay Mbàkke, ñun laa sañ a wax, foofu laay waxe. Kon mu ne wal xaamisatu, juróomeel ba, laysa laha hazzun, nee na juróomeel ba nag amut cër ci ñaan gaayu, ñaani gaa yu baax yi. Assalaamu alayna wa ala ibadillahi saalihin. Gaa yu baax yi bu ñuy ñaan di ñaanal jullit ñi, moom amu ci cër, moom dañuy rocce wàllam, aw turam génne ko ne duñ ko ca boole. Kon loolu lépp nag kii li ko dal mooy bëgg àdduna képp, topp àdduna di ko dàq ba talu la dallu. Ndax boo demee ca Ilhamu Salaam, Sëñ Tuubaa mu ngi fay wax ne ki nga xam ne dafa dàq àdduna, jël àdduna def ko ci xol bi, julli sax buy jot bu sañoon waxtu wi jot. Muy wax ca bi ne taraaw haysuma salaatu taxdur mustaajilan ka mihli diikin yanquru. Da nga koy gis bu julli jotee mu ngay réglé, xool téléphone ba ban heure la war a sone, mu ngay far far julli gi, ka mihli diikin yanquru, mel ni seeq guy far, doxam lu muy def ngir julli ga, rokoo yaag sujjóot yaag yépp dara du ca mat, farata ya ak ngëneel yaag manduubaat ya mustahabaat yi dara du ca mat. Mu ne asalaamaaleykum, dal nay xool téléphone bi ndax am na appel en absence wala amu ko. Kii dàq àdduna moo tax lii dal ko. Kon Yàlla suñu borom Yàlla nag musal nu ci xol boo xam ne moom dafa xëm ci àdduna. Kooku moom ku Yàlla suñu borom ñàkk a dimbali la. Mu ne nag kooku nag jëmm la joo xam ne bi mu ne wa amal lati yi nga xam ne nag tusibuhu indal mawti, musiba yi ko war a dal ci bu waree faatu, fa innahu naka moom waa jooju yamuutu zalilan, dafay faatu ci torox tànge, ñépp dañ koy yërëm. Loola kon dara jaru ko. Kon ginnaaw loolu jaru ko nag, na leen bàyyi suñu borom Yàlla suñu borom subhaanahu wa taala xel bu baax. Wasaaniyata, ñaareel ba, yamuutu jaayan, gis nga buy faatu ab xam nga ne kon faatu akub xiif neexut, ndax suñu borom Yàlla subhaanahu wa taala bu nammee loolu day léeg-léeg nga gis koo xam ne buy faatu bëñ ya day kebaloo, ñu ne dara mënatu la jàll. Comme nag ay bëñ moo miiree gémmiñ ba kenn mënu caa dugg, ndegam aw ñam mënu faa dugg. Xam ne sama borom Yàlla ma ko defee noone moo xam lam ca jublu, waaye kooka moom dina faatu yóbbaale ab xiif. Mu ne wasaalisatu, ñetteel bi nga xamante ne maanaam moo koy dalit, yamutu atsaanan, xiif ak mar lay faatuwaale. Mar wa muy mar nag, walaw suqiya bihaara dunya maa rawiyat, boo ko joxoon géej gi ci àdduna bi yépp, biiram boobee dina ko naan ba mu jeex tàkk te du tax mu man, ndax élément bi nga xam ne mooy soxla ndox, suñ borom Yàlla ma ca def muy soxla ndox mooy dogal kenn mënu koo jox lu ko doy, lu mu gën a naan gën a mar. Loolu lépp ci mbugal yi la, kon ñu bàyyi ci xel bu baax. Kon nag suñ borom Yàlla subhaanahu wa taala lu mu digal dañ caa war a nekk, lu mu nu tere dañ koo war a bàyyi. Xam nga di ngay dégg wolof naan laa yukallifu llahu nafsan illa wus'aha, woyofal ko naan Yàlla tegul kenn lu mënu. C'est vrai, nee leen déedéet, déggu leen ko. Illaa bi mooy xarfu istisna, mooy Yàlla tegewul loolu la ñu man, Yàlla lu mu tege may na ko dees ko war a def.
Kon nañu ci di bàyyi xel bu baax, waaye waxuñu leen ci ne Yàlla tegul kenn lu mun dana Yàlla tegewut lu dul la ñu man. Kon nañu ci bàyyi xel bu baax, bàyyi yi ñu tere ku ne mën na ko, def yi ñu digle yépp nag moo yombut, waaye yi ñu tere bàyyi ko ku ne mën na ko. Kon nag bokk jullit yi, mu mel ni waxtu wi ñu seqan ak yéen daf noo xoj, waaye xam naa julli jeexu ndax thème bi des na lu bari, waaye dañ koy tënk fii incha Allah. Buñ dellu see beneen émission bi ci topp, dinañ leen andi li nga xamante ne bi maanaam nit ki topp nañ ko ba dugg na ci bàmmeelam, li nga xam ne moom lay dokke ci biir bàmmeel ba keroog bis penc nag, loolu la ñu ñëw ak yéen incha Allah. Kon nag seen mbokkum taalibe seen Cheikh Sène Raaya Daara Bayax moo leen doon andil ay njariñ. Yàlla sa borom Yàlla defal nu dëgg dëgg jullit, barke borom Tuubaa, barke Seex Ibra. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin. Jërë ngeen jëf.